Ci mbir mi.
Mame Birame, gars yi lay réclamé de, gars yi ñu koy réclamé, Mame Birame Wathie. Non, mi ngi ñëw, mi ngi ñëw, Mame Birame. Voilà, Mame Birame, kon gars yi comme ñoo ko réclamé, il faut les voir, donc ñu bàyyi la rek nga sànni say kàddu yu gàtt, Mame Birame.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ku nekk sa tur ak sa sant, ñu ngi leen di remercier ci vraiment mobilisation bi ngeen xamante ne nii def ngeen ko tey. Bu yàggul dara tamit, muy le 17 février passé, nii la demee woon. Bañ leen woowee, da ngeen a mobiliser woon. Naaj bi tàng terewu leen a ñëw, distance bi sori terewu leen a ñëw. Loolu nag buy am te ñu koy gis, jàpp leen ne ci kanam rek la ñuy gën a mën a jëmee, parce que dama Guy Marius Sagna mu ngi koy wax sànq, li nga xamante ne nii moo ñuy tax di wax li ñuy wax ba mu am ñu muy metti, xëy na liñ si jublu mooy wax dëgg, liñ si jublu mooy nekkal fi sunu askan. Tey Pape Ndiaye la ñu jàpp, moo tax ñun ñëpp ñu teew fii tey. Mais sama xel day dem ci Cheikh Oumar Diagne biñ ne jàpp nañu ko léegi, sama xel day dem ci Dame Mbodj, sama xel dem ci centaine de détenus yi nga xamante ni tey ñu ngi nekk en prison. Pour bañ a guddal rek, pour bañ a guddal, bu ñu ñëwaatee ci Pape Ndiaye, yéen ñëpp xam ngeen ne bis bu ñu ko woowee ak bis bu ñu nee dañ ko garder à vue, Walfadjri pratiquement waxul, daf doon toog di xool lan mooy xew. Mais bis bu ñu demee ba ñu ne yóbbu nañu ko prison, ñu ne ana lan moo tax, ñu ne Pape Ndiaye dafa provoqué attroupement. Lii xew nii, loolu mooy attroupement, maanaam ay mbooloo yu dajaloo. Est-ce que ci waxu Pape Ndiaye dégg ngeen ko benn yoon bu mu ne nañu dajee fii wala nañu dajee fële? Ci biir lu ñu koy toppee, ñu ne Pape Ndiaye kaddu yi nga xamante ni yëkkati na ko tax na am nit koo xamante ni xaw na cee ñàkk bakkanam. Est-ce que loolu yéen mën ngeen koo dëggal? Xam nga nag, bu ñu demee ba ci am réew, bu ñu demee ba nekk ci am réew nga xam ne justice day jóg wax ne lii moo am, sénégalais yëpp taxaw ne gisuñu loolu, loolu amul, ngeen xam ne dëkk bi am na véritable problème. Parce que bu doon démocratie mu ngi dox réellement, démocratie mu ngi dox réellement, du am parparloo. Justice day nekk pour ñëpp, tëddee njaaxaanaay. Mais yéen gis ngeen seen bopp ñoo xamante ni dañu wax wax yoo xamante ni wax ju garaaw a garaaw la fii Walfadjri, kenn du ko fi wax, ba léegi mu ngi dox ay soxlaam. Ngeen gis ci beneen télé ku ñuy wax taal golgol, mu wax wax ju garaaw a garaaw, ba léegi mu ngi continuer di circuler. Waaw, moo tax ma ne golgol. Donc pour bañ a guddal, di leen di wax ni rek xoqatal mënul tax li ñuy wax ak li ñuy def ñu bàyyi ko. Menacé ñu, yóbbu ñu prison, mënul tere ñu continuer di def liggéey bi ñuy def. Parce que Cheikh Niass wax na ko léegi, Walfadjri askan wi la fi nekkal. Ñiy fàttaliku 2011 te newoon fii Sénégal, lu ñu jàppoon mooy Macky Sall la Walfadjri faral.
Parce que Ablaye Wade da doon def lu dul yoon, Macky Sall ci ñi doon kaas loolu mu bokkoon ci ñi gën a fës. Looloo taxoon ñi dem ba jàpp ne Walfadjri Macky Sall la faral. Situation boobu moo fi amaat tey ba tax ñi jàpp ne xëy na Sonko leen faral wala keneen, mais Walfadjri yéen la faral di askan wi. Jërëjëf.
Merci beaucoup, Mame Birame. Merci beaucoup. Ma ne